Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am contentement bu baax a baax. Ñu ngi toog ak sang bi nga xam ne nee naa la miin nañ suñuy jëm, ñu ànd ak ndaw ñi chaque fois ci yu mel nii, di leen ñaax ci liggéey bi. Mbacke, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax.
Ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi, ñu ngi santaat bu baax a baax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ko jaarale suñu buntu ci moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Khalid mu borom Daaru Muxti, di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalifa Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di ko ñaanal kilifa diine yëpp, di baalu ñëpp àq ci weeru sell wi, tey baal ñëpp rek, macha Allah.
Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu la baaloo àq tamit di la baal àq, ñu gis ne à chaque fois yu mel nii, Mbàkke, dañ la ciy gis, maanaam bu ndaw ñi dajaloo di defal Yàlla, nga ñëw di leen gën a dooleel. Lan la ba nga am collaboration yi nga xam ne moo di ndaw yi si rek?
Waaw, macha Allah. Xam nga gannaaw lépp rek dañoo doon ay jullit, doon ay taalibe, nekk ci keppaaruk Cheikh Ahmadou Kara, muy yar ñu ci œuvrer pour Dieu à travers les hommes, maanaam jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi. Léegi nag jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla jooju nag moo nu yóbbee fépp foo gis, fu nu gis ndaw sunu génération bi nga xamante ne bi nii dañoo bokk ak ñoom jamono, fu ñu leen gis ñuy yëng ci lu baax, ndax lii def te Yàlla tax lu baax la. Ndax sëriñ bi lim ñuy fàttali mooy ñu jaamu Yàlla, nangoo liggéey te fonk sunuy waajur. Kon bu ñu gisee ay ndaw yoo xamante ne bi nii dañuy boole seen dërëm, seeni ñaar dërëm, ñetti dërëm, di ko def ci weeru koor yi, donte dañ ko war a def ci période bu ne, waxtu wu ne. Waaye nag weeru koor moom, ku ne xam na ni moom wax dëgg Yàlla day weer wi gën ci weer yi, di weeru promotion ci niñ koy waxee. Kon nag lépp loo ci def lu baax, sunu borom dala koy fulal. Kon ñoom buñ nekkee ci lii, ñu gis ni lu baax la, nekk na loo xam ne sunu borom gërëm na ko. Kon ñun duñu am lu dul di leen ci encouragé ak di leen ci jàppale ci kàddu gu rafet. Bu ñu amee sunu koom def ko ci te Yàlla tax, bu ñu amee sunu kàddu gu rafet dolli ko ci, bu ñu amee sunu jëmm tamit teew. Waaw, tey bu ñu teewul woon sax ñoom du leen wàññi dara, ndax xol baa ngi fi. Waaye nag bi ko jëmm ji mënee teew nañ, donte tey xat na lool ci ñun, waaye mënuñu woon ñàkk a teew, ndax xam nañu suñu teewaay même bu doon 5 minutes sax dina leen neex te dina doon lu leen di encouragé ci liggéey bi. Te waaw góor moom dafa baax ci koo xamante ne bi day xeeñtu lu baax. Waaw góor googu day tax incha Allah bu déwénee bu ñu defoon 10 dinañ mën a def 100, bu ñu defoon 100 ñu mën a def 1000. Loolu waraloon suñu teewaay.
Mu nekk lu am solo. Xam naa ne duñ guddal, waaye tamit ñoom dañoo nekk ay ndaw. Maanaam dajale li nga xam ne comme ni nga ko waxee mooy seen benn ak seen ñaar dërëm, ne dañuy def te Yàlla tax. Mais aussi dañuy nekk ay influenceur nekk ci TikTok bi. Parfois kenn ku nekk ci li nga xam ne moom ngay defee say contenu. Boo leen deen ñaaxaat en tant que Balaye Sa mi nga xam ne yow ci lu ñu dugg rek dañ la ciy sonn, bëgg nga ñaanal leen ci xaañ soññaat leen. Lan nga leen di
Xanaa ñu góorgóorlu rek, ndax xam nga mujjum jamono la nekk, te yàq dafa gën a gaaw defar, te ni yàq gën a gaaw defar moo tax ñoom ñu war a gën a góorgóorlu rek, donte ñu ngi ci milieu internet, maanaam mooy TikTok, Snapchat, Instagram, Facebook, leneen ak leneen.
Waaw, li ndigal li mooy Nañ ko may moom it.
Xam nga di ci amal seen i vidéo, mbaa di ci amal seen i direct, mbaa di ci amal seen i programme, di ci amal seen i communication, ba doon ci influenceur, ba ñu leen ci fay, ba ñu mujj def ko sax métier di ci daan seen doole. Kon loolu ñoom dañ leen di ñaax rek ñu def ko ak jaamu Yàlla, ndax nangoo liggéey jaamu Yàlla la. Kon jaamu Yàlla googu noonu daa war a sell, ndax TikTok moom ku ne xam na ne lu nekk ciy jaar, lu nekk ci aw yiw dina ci aw, waaye nag safaan tamit dina ci aw. Waaye ñoom dañuy góorgóorlu ba wax dëgg Yàlla ay doomu aadama lañ, matuñu. Waaye nag buñ leen doon liimal safaan, du ma ne du am de, ndax kenn parfait wul, waaye buñ leen doon liimal safaan day doon benn safaan waaye junniy yiw. Loolu lañ leen di ñaanal, mooy lépp lu ñuy def rek ñu jiital ci sunu borom, xalaat ci sunu borom. Waaw, yëfi ndaw nag léeg-léeg mu jàpp doomu aadama, waaye sunu borom moom ndegam ñun ñoo koy tooñ mu nuy baal. Kon dañ leen di ñaax ñoom ñu góorgóorlu rek bu baax a baax ci sàmmaat li nga xamante ne bi ni mooy suñuy valeur en tant que réewum jullit, waaw, en tant que ay doomi jullit, en tant que doomi nit ñu baax, nga xamante ne bi à travers TikTok ñoom dañ cay jàllale ay messages yu positif, dañ cay defaroo di ca defaree, waaye duñ ca yàqoo, duñ ci yàqal kenn. Loolu lañ leen di
Waaye tamit comme ni nga ko waxee dañ cay defaroo, waaye dama ne jamono ji daa mel ne ñu ci bëri dañ ciy yàqu, ndax dañuy gis ñu ci mel ni ne maanaam dañuy def ay live di wax ci say jàmbur yeeg di dugg ci vie privée jàmbur yi. Tey est-ce que jàpp naa ni loolu war na mën a dox ci li nga xam ne mooy suñu réew mi en tant que jeunes yi nga xam ne tey ñoo sogal li nga xam ne moo di TikTok bi?
Waaw, li warul moom dafa bari ba nga xamante ne bi ni te buñ ko doon lim sax mën naa ne dog fi la ñuy fekk. Waaye ñun ku tedd ki dafa am yum ñu dénk, bind ko bàyyi ko fi. Nee na mujjum jamono da ngay gàttal sa tànk, gàttal sa làmmiñ. Te ñett yi ma la wax, gis nga jaamu Yàlla, nangoo liggéey, fonk say waajur, boo ca nekkee kenn du la jam baaraam. Mbaa ñi lay jam baaraam tamit ñëpp dinañ xam ne ñii dañ lay jam baaraam te teguñu ko fenn. Ndax gis nga jaamu Yàlla gi boo ca nekkee ci ngay moytandiku jëw, Ci ngay moytandiku di xas sa moroomu doomu aadama, ci ngay moytandiku dugg ci vie privée jàmbur bu fekkee yaa ngi ci jaamu Yàlla gi, ci ngay moytandiku lépp loo xamante ni bi ni sunu borom dala koy tere, donte doomu aadama yi matul, ay njuumte mën naa am. Nangoo liggéey gi tamit, boo nekkee ci sab liggéey, defe naa di nga concentré wu ci sab liggéey ba nga xamante ni dootal ci dugg yi fi jàmbur, dootal toog ci dugg ñaari diggante yoo xamante ni bi nii ba ko sunu borom di nas fekke woo. Donte sëy dagan na, tas dagan na, waaye diggante am na diggante yoo xamante ni bi nii doomu adama bi da cee war a maandu, ndax xamoo sa ëllëg. Du dëgg. Fonk gi ngay fonk say wayjur tamit da lay yóbbee ba doo wax wayjuru jàmbur lu ñaaw. Gis nga, boo fonkee say wayjur, ndax buñ nee wayjur ñi la meññ, boo leen fonkee dëgg, defe naa wayjuru jàmbur doo ca teg lu ñaaw, mooy saaga, mooy dugg ci disutu wayjuru jàmbur, mbaa génne ay ayib bi jàmbur. Bu la say ayib doyee rek, defe naa doo tala lijjanti ayib bi jàmbur. Te Serigne Touba da daan signé wa salaamu ala man ittabaal huda, mooy la paix est avec celui qui suit le droit. Droit nag, bu ñu ko waxee, mooy le droit chemin. Nee na jàmm ki koy am mooy ki aw yoon wa fa jëm. Waaw, kon yoon wa fa jëm nag lan la? Mooy bonne intention, bonne action, bonne parole. Mooy di yéene lu baax, di ko wax ak di ko def, di saytu, di moytu. Lan ngay saytu? Lu baax ngay saytu. Lan ngay moytu? Lu bon. Ñaari concept yooyu Cheikh Ahmadou Kara fësalal ñu ko ci mujjum jamono. Doomu aadama bi bu ci tënkoo rek, defe naa mën naa dund ba dee te macha Allah, bu ànd ak ndimbalu sunu borom moom, ñëpp ñëpp dañ naan kaar, macha Allah. Waaw, kon nag ñun loolu lañ leen di ñaanal, di ko ñaanal jeunesse.
Mbacke nag, bala ngaa tëj, foog nga ñëwal ma tuuti rek ci Cheikh Ahmadou Kara. Dañ ko bëgg lool, dañ ay ndaw yàgg koo topp, maanaam lenn ci ay bindam rek yoo xam ne ni da koy jëmale ci ndaw ñi.
Moom nee na xaalis mi ñëpp bëgg, yàq la gën a mën ci defar. Nee na boo ko waxee ku xamul dalay daal di daw far. Te loolu neex na, neex naa firi. Boo xoolee lu yàqu jamono ji, xaalis a ko yàq. Lu yàqu jamono ji, xaalis a ko yàq. Te ci ay mbindam yi nga xam ne taalif na ko ci ku tedd ki, ci la wax loolu ne xaalis mi ñëpp bëgg, yàq la gën a mën ci defar. Nee na boo ko waxee ku xamul dalay daal di daw far. Kon nag donte jamono ji ñëpp a ngi daw di wuti xaalis, waaye nag nañ ci ànd ak xellu ak modération. Foofu la ñuy daanale suñu kàddu. Asalaamaaleykum.
Nga jégal ñu rek Mbacke, dafa am benn kaddu boo xam ne yaakaar naa ne Modou délégué Amar yëkkati na ko yàggul dara. Mu ngi doon wax ne nguuru tay ji bu ñu buggee gën a avancer seen liggéey, nañu jege sëñ Modou Kara. Loolu kaddu yooyu, ndax jot nga ci ba nga ko déggee, lan la def?
Ah, ku ko wax? Délégué Amar. Ah waaw, délégué moom dañ koy nuyu di ko ziar, ndax mbokkum taalibe la, yaakaar ku tedd ki, doyloo Serigne Saliou. Wax dëgg Yàlla di nit ku baax. Sunu jaxasoo sax bëriwul, wallaay li ñuy gisante sax bëriwul, waaye moom macha Allah gis nañ ci moom ni nitu dëgg la. Gis nañ ci moom nitu dëgg la, te loolu mu wax tamit duñ ko mën a bañ. Li tax duñ ko mën a bañ, xëy na ku mel ni man bu koy wax sax day mel ni porté wul, ndax dañ naan kii day wax ci baayam, mbaa mel ni kuy propagande, day mel ni man du porté ma koy wax. Waaye ku xam Cheikh Ahmadou Kara Noreyni ak loo doon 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 ndaw, xam œuvrer pour Dieu à travers les hommes ca la nekk, ni muy liggéeyee Serigne Touba ci jeunesse bi, ni muy participer ci développement réew mi. Kon wax dëgg Yàlla kooku ku fi mënti nekk ak ku mën a doon war ngaa collaborer ak moom, ndax boo collaborer ak moom kanam rek nga jëm, waaye doo dellu gannaaw, ndax moom xaarul lenn kenn. Yëfi Serigne Touba da ko doy sëkk. Defe naa ba muy song mbënd mi te jamono yu metti ya, jiitaloon ca rakam ju baax ji borom daaru Noreyni, ba muy song armée lii jiital ci borom daaru, ba ci armeeru chrétien yi, ba don de sang yi, hôpitaux yi ñu set setal ko. Defe naa kooku mi ngi participer ci développement réew mi. Kooku c'est un citoyen du monde. Kon dañ ko war a ñaanal, waaye dañ ko war a jàppale te ànd ak moom ci liggéey bi, ndax moom dafa am lu mu gëm. La mu gëm nag moom, li muy wax naan réew mi réewum Serigne Touba la, moo tax moom xaarul kenn ci lenn. Lépp lu baax rek du ci xaar kenn, da koy def ànd kook njabootam. Jërëjëfati.
Jërëjëf Balaye, jërëjëf.
Balaye sa Mbàkke yaaram dundal si bi nga bokk. Ma ne ko dundal Balaye sa Mbàkke yaaram jël sa ñax ma.
Lii ndigal li mooy sëñ Axma Askina moom Serigne Modou Kara Mbacké moom maam kenn borom daaru, nañ ko may mu toog ci biir, loolooy ndigal li. Nañ ko bàyyi mu toog ci biir, loolooy ndigal li. Sëñ Axma moom Serigne Modou Kara Noreyni moom maam kenn borom daaru, moom maam kenn borom daaru.
Toog na ñëpp egg suuf, loolooy ndigal li. Sëriñ Ahmed ñëw na moom Sëriñ Modou Kara Mbacké. Na ñëpp egg suuf, nañ ko may mu toog. Na ñëpp egg suuf, loolooy ndigal li. Na ñëpp egg suuf, loolooy ndigal li. Kilifa di ñëwee, nañ ko tatagal, nañ ko dalal. Na ñëpp egg suuf, loolooy ndigal li. May leen ma tuuti mu ñëw, nañ ko dem dugg ci moom, may leen ma tuuti. Mbacke Balla, soo xol seet na bu baax Mbacke. Ñu ngi lay siyaare bu baax Mbacke.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar yéen presse bi ah.
C'est bon, baax na.
Baye Fall, egg leen suuf ngir jëmi Sëñ Touba.